Économie bi, yàgg nga doon parlementaire, xam nu doxinu réew di demee ci wàllu économie.
Oui.
Nguur gi bokk na ci li ko gën a marqué coowal dette cachée, waaye tamit ñoom it bi ñu ñëwee tamit am nañ ay prêts yi ñuy def. Gën na ci ñun, gënul ci ñun. Économie si ku ci nekk amal nga sa gis-gis. Yow en tant que homme politique de observateur, ni économie bi doxee ak li ci njiitum réew mi leeral ak li ci xëy na tamit spécialiste yi wax, sa njàngat.
Xam nga économique réew mi.
Waaw.
Képp koo xam yaa ngi xool di jàngat nekk si dëkk bi am xam-xam, xam nga ne économie réew mi ngi sooxe. Mais sooxe gi nag tàmbalewul 2024, parce que ñoom ñi jotoon yor réew mi ci 12 at dañoo dem bàyyi fi loo xamante ni fii ak 5 at xam na ni pour lijjanti ko dana jafe, parce que nag dama ne la lu yàq 52 at ba ñeent kenn mënu ko defar si 2 at wala 5 at. Ñi fi nekkoon dañoo def ay loo xamante ni ay dette cachée yoo xamante ni tey toll ci 7000 milliards francs CFA. Ñun assemblée sax wote naa 10 budget yoo xamante ni jaar na assemblée. Budget yi ñun ñooy autorisé état Sénégal ni ko ginnaaw boo xam ne gis na ni am na ay déficit, ginnaaw boo amee ay aide, am ay recette, am na yoo xam ne déficit la, jox na la autorisation nga dem lebi ko. Ñun ñoo ko doon def, ñun assemblée sax.
Dëgg la.
Mais gouvernement bi fi nekkoon muy waa kër Macky Sall yi, bu ñu lebee loolu ba pare dañuy gis maanaam ñi nga xamante ne dañoo nekk ay direction, ñoom tamit maanaam jox leen doole, ñoom tamit ñu dem lebi. Te bu ñu lebee bor boobu day ñëw ci boru Sénégal. Loolu moo tax bor yi yaatu bari àgg foo xamante ni kenn xamul, te la ñuy leb kenn du xam fu ñu koy dugal. Loolu mooy naan dette cachée boo xamante ni Cour des comptes confirmé na ko, FMI confirmé na ko, comme ni ko premier ministre waxee. Li nga xam ne moo am nii nag fan yi te nga dégg ci ay coow, loolu le premier ministre doon wax rek, nee na lépp lu ñuy def ñoom dafay leer, moo xam lu bon la, moo xam lu baax la, parce que loolu lañ jot ci réew mi. Cheikh Diba dan il faut ñu féliciter ko.
Cheikh Diba mel.
Ministre des finances.
Lu tax?
Parce que li tax mooy am réew boo ko jëlee ci maanaam yenn circonstances nga fexe ba réew muy dund te amuloo aide FMI, mooy jàmbaar nga, jàmbaar la.
Ndax APE fi.
Ndax
FMI lebalu la, waaye sous région bi.
Sous région li mu lay lebal si ngay fay bori Macky Sall yi ak di si fay salaire yi. FMI réew mu nekk FMI, te FMI day ubbiwaat ñeneen ñoo xamante ni maanaam même bu dul FMI li mu lay jox sax, mais dana ubbil bunt yoo xamante ni ñeneen ñi dañuy ñëw pour lebal la. Te loolu FMI bu la tëjee, ñeneen dañuy ñëw tëj la. Loolu moo tax ñu yem si sous région bi pour que di am foofu noonu ay créances pour di mën a continuer di tenir li nga xam mooy salaire yi ak li jëm si mbirum subvention yi ak li jëm ci bi nga xamante mooy fay ay bor, parce que ku ne xam na ni marché bi jaar rek, parce que lu toll si 400 milliards fay nañ ko yoo xamante ni bu ñu amutoon lu ñu ko fayee, dañ naan Sénégal am na problème mu fay bor yi. Su boobaa yaakaar naa ni gàcce lay doon ci réew mi, mais ñoom fexe na ba loolu am. Loolu moo tax Assemblée nationale ci loi de finance bi jàll, loi initiale, dafa wax ni yow gouvernement Sénégal jox na la autorisation nga dem lebbi loo xam ne day compléter li nga xam mooy déficit bi. Ñoom ci loolu la nekk, parce que 6 000 milliards yi nga xamante ni war nañ koo def wuti, ñi ngi dem di lijjanti fu ñu ko amee, parce que loolu ñuy am mooy tax ñu fay autoroute Ila Touba bi, fay Diamniadio, fay stade Abdoulaye Wade, fay arène nationale, fay autoroute Kaolack bi, fay fay fay, te loolu lépp Macky Sall moo ñu ko bàyyee woon. Fay li nga xam mooy aéroport bi. Bor yooyu nag boo koy fay boole ko bëgg ne li nga xamante ni mooy sa population ñuy dund, bëgg wàññi courant bi ak pétrole bi, bëgg maanaam fay li nga xam mooy salaire yi ñu la liggéeyal, boo nekkul jàmbaar da ngay daw. Moo tax ñoom il faut ñu féliciter encore. Loolu moo tax ma wax ni le groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni Aïssata Tall Sall moo ko jiite, ànd seeg ñoom Abdou Mbow, li ñu wax askan du dëgg, parce que ñoom xam na ni ñoom ñoo autorisé bor bi pour ñu dem lebi ko. Lan moo tax ñu ñëw na pour diaboliser, wax loo xamante du dëgg? Dama jàpp ni ministre bi leeral na, mais ñoom bu ñu waxee loo xamante du dëgg, waa Pastef ñi nga xamante ñoom groupe parlementaire ñoo war a génn ñoom tamit wax askan wi dëgg, parce que ñaari cadre rek moo mën a am. Askan boo leen waxee borom mi xel lan daan xam kan moo si wax dëgg, parce que mënoon ne yow da nga autorisé pour nga dem lebi, nga dem lebi ñëw ñu ne la fi nga lebi waroo faale wala waroo def nangam, te yow la kooku leb si li nga leboon bàyyi ko fi si la koy fay. Yaakaar naa ni kooku ku koy def da ngay bëgg yàq deru réew mi ba pare noonu Sénégal nga nan arrêté seen kàddu yu jaaw yi ñuy def, xam ne réew mi ñu ñëpp ñoo ko bokk. Li ñu fi jotoon def si ñaawteef mi ngi fi 2 at waru tax ñu fàtte ko ba nga xamante ne day tax ka tey jii ñu dal si ko gouvernement bi ngir yàq seen der wala yàq seen image wala yàqal Sénégal, te jëru ko dafa ndoy si loolu la nekk.
Bor bi nag duñ ci wax ñoom itamit bor yi ñuy leb.
Waaw, xam nga bor yi ñuy leb Bor yi ñuy leb maanaam ba tey
Allure gi ñu koy lebee. Ba fan yi yëg nga ñu leen di doon bëgg jiñ sax ne ndax dafa amaat beneen dette cachée, mais ministre bi génn na indi ci ay Waaw.
Dama ni bor yi ñuy leb. Bu fekkoon doon koy leb di ko dugal seen poos nga mën a wax, waaye lébuñ ko dugal seen poos, dañ koy jël di ko leb di fay bor yi fi Macky Sall bàyyi woon ak di fay salaire yi ak di dundal askan wi. Dund gi wàññi ko na, mais situation fan lay jógee?
Récompense boobu Sénégal, état Sénégal moo koy def. Courant bi ñu wàññi, fan lay jógee? Subvention la boo xam ne état Sénégal moo koy récompensé. Essence ak gaz bi ñu wàññi, fan lay jógee? État Sénégal moo koy récompensé. Te ku ne xam na ni fi mu toll nii pétrole bi dafa yokku, mais teewul état Sénégal ak yërmande bi mu am mi ngi tenir à compte pour yërëm askan wi. Mais tey bu fekkoonte ne tey jii état Sénégal dafa sukkandiku ci li nga xam mooy norme internationale, mais kon su boobaa courant bi day yokku, dund gi day yokku. Ndax ay États-Unis bi ñu ëpp doole, courant ba yokku na fa, essence ba yokku na fa. France noonu, yeneen dëkk yëpp noonu. Pourquoi Sénégal bi nga xamante ne day jëggaani ay yëfam ba tey mi ngi tëni loolu? Pour que yërëm gi nga xam moom lañ ji di yërëm population bi, ndax guerre bi nga xam moo am, maanaam mooy ak guerre bi am diggante Russie ak Ukraine. Yaakaar naa lu mel noonu, bu fekkente am nga njiit yu baax yoo xamante ni nekkuñ di sàcc xaalisu réew mi, lépp lu ñu am lu nekk wala ne lii lu wér la, lu baax la, fii lañ koy dugal. Yaakaar naa ne nguur googu noonu dañ leen war a aar te jàppale leen. Loolu laa gis ni mooy li war si réew mi te ñu ngi koy def, incha Allah.
Alors dañuy bëgg a ñëw nag léegi ci politique bi. Parce que tamit bokk na ci 2 ans li ko marqué mooy lu kenn foogul woon, sëñ bi, lu kenn xalaatul woon, ñaar ñi formé woon duo, ñu ne Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, diggante 2 ans yii rek mu am benn crise goo xamante ne tax na fi mu ne ni ñaari camp di affronté wu politiquement parlant. Ba tey da ngay wax APTE fii, di wax coalition Diomaye fii. Ñu bëgg a am sa décryptage ci crise bi nga xamante ni moom moo dabe ci diggante Sonko ak Diomaye ak njàngat gi nga ci war a mën a ak fi mbir yi toll nii, sëñ
Yow Moussa, xanaa yow la pett yow waxtaan nañ si man ak yow, ah waaw wala
Comme fi mu ne nii dañuy décrypter bilan bi kay.
Waaw, mais dama la wax Non, dama la waxoon ni la.
dikkaat ci. Waaw.
Diomaye du Sonko, Sonko du Diomaye. Waxoon naa ko fi, waxoon naa askan wi leen Diomaye doyu ma, ànduma ak moom. Waaw wala déet?
Am ñu la ci mere.
Waaw, ñoo xam, mais la ma waxoon tey ji fekk si na ma, parce que ña ma mere woon ngir Diomaye tey ñi ngi ñëw mer ngir mere Diomaye di ko xas teg
Bi nga ko fi waxee dañoo fi defoon jotaay de.
Waaw.
Askan wi ne sëñ bi li muy wax nii.
Waaw, léegi tey ji ñooñu ñoo wàññi
bëggoo ànd gi. Waaw, lu tax nga naan.
Voilà, léegi nag ñooñu.
Ñu jàngat nag li xew nan la mën a xewee, sëñ bi?
Léegi nag ñooñu ñoo wàññi ko ni mu di ma woo ma naan ma Cheikh Abdou yay nga ñu may lay waaye leen waaw, parce que yàgg na leen a yay parce que.
Waaw. Foo tegoon loolu, sëñ bi?
Politique vision la parce que Man dama xam lépp, dama xam Ousmane Sonko, xam Diomaye.
Li xew ni lu tax bettu la, foo ko tegoon? Ayca.
Am réew, boo tëggee sa procès, daj si lu nekk, boo ko joxee nit, nit ki mënu koo liir, jox ko ko bokk benn bokk yaakaar mu liiral la ko, yaa am problème. Te loolu moo dal Diomaye. Procès bi procès Ousmane Sonko la. Réew mi Ousmane lan bëgg. Ousmane bëgg réew mi tax comme Macky Sall xëy na ko ni ko doo nekk candidat, mu proposé Diomaye. Li Diomaye waroon a def ci 10 at, Ousmane defal ko si 10 fan. Ni ko léegi procès baa ngi nii, ndax procès du nit. Au lieu que jël Diomaye jël procès bi liir ko ak Ousmane Sonko, lu mu si xaw mu laaj ko ko, mu ñëw dénk ko Mimi Touré ni ko liiral ma procès bi. Te Mimi Touré moomu 12 at Macky Sall, 11 at yëpp Macky Sall la ko àndal. Jëf ju ñaaw ju Macky Sall def, Mimi Touré ngi si biir parce que ñoo ko àndoon. Mimi Touré nekk premier ministre bu Macky Sall, nekk président conseil économique social bu Macky Sall, nekk ministre de la justice bu Macky Sall, nekk député bu Macky Sall. Bëgg maam ñu ne wala président assemblée nationale nommé la ko, nga mer di xas kooku noonu. Tax nga ñëw si 15 fan, 20 fan yu mujjee nga ànd ak ki nga xamante ni mooy Diomaye. Mais Mimi bàyyi pexeem ci bon, Ousmane du génn kaso, Diomaye du génn kaso bay nekk candidat bay jiite réew mi. Man bu ma xamee loolu, xam ni fan jëm baaxul, damay nekk koo xamante ni dama am sama
Mais ci fan yi mujj laataa ngeen di falu.
Waaw.
Mi fekk si na leen ànd ak yéen ci combat bi.
Déedéet.
Loolu it wax ko.
Mais taxul.
Abdourahmane tamit ñëw na fekk si combat bi.
Mais taxul, mais taxul.
Abdoulaye Tine ak Am na lu ñu fekkee ci.
Déedéet, waaw, mais dama ne même taxul. Ousmane Sonko jox leen wàccaay bi mu war a jox, parce que Ousmane Sonko à tout moment ay waxi démbam, dernier meeting bi mu jox mooy ñëw si coalition bi, ñëw bëgg ñoo jàppale, nañu xam ni du coalition séddoo.
Waaw.
Man bu ma bëggoon a séddu, bi mu desee 10 fan bi gars yi dem, bi ma wooyee ma dem. Man c'est un principe, parce que man damaa amul, damaa soxlu poste, soxlu ma alal, ndax lépp Sëñ Tuubaa may demee ko, te am naa Sëñ Tuubaa ñu amuñu ko. Moo tax man ak ñoom duñ bokk position ak duñ bokk. Man dama am liberté. Man Touba laa gëm, Sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ, keneen gëmuma la.
Kon ànd gi ngay ànd ak Sonko ni nga naan sa doom de séntuwoo ci poste, séntuwoo ci.
Dama ko soxlawul. Man Sonko dama maa def lu ma amul. Sonko lu mu am maa ko ëppale. Sonko maa ko ëpp xaalis, maa ko ëpp kër, maa ko ëpp oto, am te am naa Sëñ Tuubaa te amul. Lan mooy problème bi? Lu dul Sonko dafa bëgg Sénégal, man ma bëgg Sénégal, ma xam ne mën naa jiite réew mi, ma ne ko yow laa bëgg nga jiite réew mi, parce que bu jiite réew mi Sénégal suqali ko, Touba ga ma dëkk suqali ko. Mais nit ko ma defal loolu, yow da nga koy jàppale comme que yow yaay moom mooy yow. Loolu moo tax ma jël sama initiative, mais aw ma lu may séntu Sonko pour mu defal ma ko, parce que mënu maa defal dara. Bis bu Yàlla sàkk boo toogee bu tuddee Sonko doon tudd Cheikh Abdou Bara Dolly ci àddina bi.
Ñëpp xam nañ ma, kon soxlaatuma tur. Falu ñaari mandat, am naa retraite parlementaire bu ma ko soxla woon di ko fay. Sama salaire ensemble mënu ma ko daw ma ko lekk. Député yi nga xam ñoo fa nekk nii tey, mën naa fay juróom-ñaar député par weer te du ma génn sama kër par maanaam par jour bu ma neexee. Mais Yàlla bu lu wërsëgalee loolu, da ngay sant Yàlla pour delloo ko Sénégal. Sénégal ni nga koy delloo mooy da ngay xool ko ku bëgg réew mi, koo xam du sàcc xaalisu réew mi, ku mel ni Ousmane Sonko, nga xam ne Sonko jaral na ko mu ñàkk liggéeyam, jaral na ko ñu tëj ko kaso, nga dem ànd ak moom pour jàppale ko mu jot si réew
Kon crise bi am, problème bi du Sonko, Diomaye la.
Diomaye la kay, parce que Diomaye bu defoon na mu war a def, daa am ak Sonko problème, parce que nit ki bu la Waaw, moom xuloo ñaari koy def.
Diomaye nee na xuloo ñaar kee def. Te Te xuntuwul tamit.
Waaw, mais bu xuntuwul day xulu. Xam nga xuntu xultu bokkul, xuntu ak xultu bokkul, parce que gis nga daf xultu, xultoo ko indi. Diomaye dafa war a xool taxawaayam. Boo falee Mimi Touré, fal Abdourahmane Diouf mi bokkoon ci Idriss Seck, nekkoon directeur, fal Serigne Gueye Diop, ministre bu Macky Sall, fal Mary Teuw Niane, ministre enseignement bu Macky Sall, ñoom ñëpp ñu wër la, bàyyi waa Pastef, bàyyi waa kër Ousmane Sonko ak ñi àndoon ak Ousmane Sonko ak ñi nga xam bi ñuy métti ñoo doon jàppale. Suba war ngaa xoolaat sa bopp, parce que nag Diomaye du defal Mimi Touré lu ko Macky Sall defalut.
Ndax gis nga Mimi liggéey gi muy daj fi mu ne?
Dara la deful.
Ko ñoom Abdourahmane ak Kuréel yi ñuy taxawal.
Dara la deful. Dégg la wax.
Mobilisation yi ñuy def.
Ñun bi nekk si opposition yi, man ak Ousmane Sonko.
Li ñu dajale ci ay maire.
Dégg la wax, ñoom bu ñu nekkee si opposition, ñoom ñu bokk si nguur gi, comme boobu la leen faalewul askan ak léeba nii toll nii nga xam Ousmane Sonko moo yore mbooloo.
Sëñ bi, Ndax yaa ngi suivre agenda coalition Diomaye?
Mënul dara, kenn mënu see gagné maanaam bureau de vote am bu ñu demee élection suuf.
Néew ma li weesu de, ndax Sonko fi ne ba tey, waaye lii suñu kanam, ndax soppeeku mënta am?
Fii ak Fii ak 10 ans Ousmane Sonko di bëgg.
Ak li Mimi di liggéey.
Élection yi mën nay gagné, maa la wax lii. Parce que dafa am loo xamante ni mayu Yàlla la, du nit, Yàllaa koy dogal si Ousmane. Ousmane mooy Pastef, jëmmi Ousmane mooy Pastef. Parce que Ousmane moo fal président, moo fal député yi, moo fal maire yi, moo fal ministre yi. Kon kooku mayu Yàlla nga yor. Te ëllëg boo ne diw dama bëgg mu nekk maire, mu nekk maire. Boo ne diw mooy nekk député, mu nekk député. Kooku Yàlla la ko may. Yàlla na da koo dindeegul si moom, na ko askan wi nangu te gëm loolu. Bokkul ak ñi nga xamante ni tey dañoo nekkoon si nguuru Macky Sall, yoroon lu du jeex, perte seeni gox. Tey ñu jógee fa ñëw si nguuru Diomaye goo xamante ni Ousmane Sonko moo ko proposé, bëgg fi amaat doole. Kooku yaa ngi problème noonu. Xam na ni dañuy nax Diomaye rek, xam na ni dañoo bëgg a yàq réew mi, taxawal réew mi, parce que xam na ne diggante Diomaye ak Sonko bu ñu àndee ànd bu rafet, ñoom duñ si gis seen bopp, parce que duñ si, parce que Sonko du ko nangu.
Ndax Diomaye mooy nax boppam wala Diomaye daa yaakaar ni xëy na ñii am na lu ñu ko war a mën a apporter? Yow ban nga ci gis?
Diomaye mooy nax boppam, xam na ñii mën ñu ko apporter, parce que buñ ko mën a apporter, Macky Sall du daanu, dara lañ ko mënalul.
Waaw, candidat candidat spolié, xanaa li la sa xel de.
Diomaye li ko mën a Candidat spolié si laa bokkoon di 46 candidats spoliés woon. Tey ñi dem foofu yëpp candidat spolié, ñenn ñi bi nee 15 fan lan woon ni ma sa waay kaa ñu dem, parce que xob bi moom bu réy ma ne ko man bokkuma yéen, dem leen bu ngeen.
Nga ne ma?
Billaahi, suñ dernière réunion kër Bougane Gueye daana gën réunion te Macky Sall yónnee Waaw, te Bougane yónnee, te Macky Sall yónnee woon lettre bi adressé ko Abdourahmane Diouf.
Kër Bougane la woon réunion bi.
Boobu ña nga fa toog ba ñu paree si réunion bi.
Abdourahmane mi ngi woon seen biir foofu.
Abdourahmane nga fa woon kay. Ñëgul Macky Sall mun ñun la yónnee woon lettre bi, mais da ko adressé Abdourahmane Diouf, moo tax da ko jox Abdourahmane Diouf, Abdourahmane Diouf indi ñu kër Bougane. Mais boobu bu ñu fa jógee, ñu si bari woon ma si pet ni ma sa waay, mu ne ma gars yi dem jàppale ñu booy yi, même buñ la wooyee buñ la woowul, parce que ñoom ñoo jël réew mi ko nga mën a falu. Ma ne man bëgguma falu, man moo la ma gëm, dama ko gëm. Moo tax bi mbir mi jeexee, waa kër Diomaye ñëwaat si ma ni ma dama bëgg nga représenter Touba, kaay leen ngeen jàpp. Ma ne ko du ma leen jàppale, parce que mun ma wàcc du ko lekk. Man Sonko laa, Sonkistu laa, du ma Diomaye ti.
Yaa ngi ci at.
Maa ngi si apt.
Kon Diomaye laale woo fa taxawoo.
yore maanaam nekk Déedéet, jegewuma ko, laaluma ko, gisuma ko.
Léegi ànd bi, lan moo ne sunu kanam ci ànd gi? Parce que déglu nga sànq njiitum gouvernement bi, moom Ousmane Sonko moo doon clôturer Semaine nationale de la jeunesse ca Mbour. Tuuti boo ñu mënee may illustration, Sonko li mu wax, xel yi commencé tey ci diggante ñoom ñaar ci lii sunu kanam. Parce que am na lu waroon a xew ca Paris. Waxuñ sax waxu méta meeting, waaye péta meeting la waa Paris naroon a amal. Sonko suspendre na ko, tuxal ko jusqu'à nouvel ordre ak mboolem tukki yi nga xamante ni nar na ko def. Lan moo xew ci diggante bi, sëriñ bi? Loolu Ousmane Sonko wax du lu ndaw tamit, am na lu ko war a mën a sabab.
Waaw, mais xam nga
Lan moo ne ci coulisses yi? Lan moo xew?
Annoncé meeting bi.
Waaw.
Bi ko Sonko waxee. Sonko ay mbokkam ak ay xaritam wax na ñoo moom.
Bi mu annoncé meeting bi.
Ah oui, ay mbokkam ak ay xaritam wax na ñoo moom.
Lu xew, sëñ bi?
Parce que pour le moment Paris dafa fulu, leerul. Waaw.
Terrain bi.
Waaw, dafa fulu, leerul. Te ñun dañoo bëgg Sonko, dañoo protéger Sonko. Te yow bu la sa waa kër.
Ñu bari ñoo xam ne dañoo yor alal, bari doole, ba pare mere la, waa bitim réew mere la, parce que seen intérêt yi nga xam ne da nga koy menacé, da ngay tey xam fi ngay teg sa tànk. Loolu moo tax boo gisee démb génn naa si ne man bu ma doon Sonko damay annuler, te boobu sa waxagul tey.
Foo tegoon loolu?
Parce que xam naa nu koy annuler.
Ba ay kàddoom jox la dëgg ci li nga njort.
Parce que man xam naa dañ koy annuler, man xam naa dañuy annuler meeting bi France, États-Unis pour le moment.
Non, sëñ bi, lan moo xew fi mu ne nii diggante Sonko ak France? Parce que am na lu mu fa waroon amal jamono yële.
Waaw.
Ñu mujj dem Milan.
Waaw, mais xam nga diggante France
Ndaje waroon na fa am ci wàllu diplomatie.
ak Ousmane Sonko.
Waaw, lan moo xew diggante France ak Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko da di nit koo xamante ni dafa gëm réew mi, gëm boppam.
Souverainiste la quoi.
Souverainisme la.
Ok.
France bëgg maanaam lam doon dund ci nguuru Macky Sall gi ñu bàyyi ko muy manque deretu Sénégalais yi. Ousmane ni ko déedéet. France mere ko si tax que lii am ni yëpp di am. Aide budgétaire bi nga xamante ne moom la France daan def sax dañ ko mujj arrêté. Ku mel noonu nag, bu fekkee ne dañoo bari doole te yow ni ko goo président de la République ba mën a am loo xamante ne moo lay tënk, da ngay xam fi ngay teg sa tànk tey moyu. Loolu moo tax damay rafetlu initiative bi mu jël pour ñu suspendre pour le moment lépp lu jëm si loolu ba mbir mi leer, parce que Sonko dem France defu meeting ak ñàkk dem France defu meeting ñoo yem, parce que moom bu suba doon élection mooy gagné waat France, mooy gagné Europe. Ndax diaspora bi coono yi mu leen génn ak lam leen waxoon ci yokk as oto yi ak nam leen di taxawoo ak ni mu leen bàyyee xel, jàpp naa ne amul benn président de la République boo xamante ne mën na koo def ci fi ñu jëm, rawatina bi ñu jógee. Kon ku mel noonu nag boo ko amee mu ñëw si yow du tee nga bëgg ko, mu wax ak yow du tee nga bëgg ko, mu ñàkk si ñëw si yow du tee nga bëgg ko. Moo tax pour man Sonko fii ba 2029 man jàpp naa ni amul maanaam lenn lu mu war a wuti France tax mu di fa dem wala États-Unis.
Alors mu jaaree fa suspendre ay tukki yi mu waroon a def.
Waaw.
Ci taxawaay premier ministre ndax xel day njortu ni am na lu nar a xew diggante moom Diomaye ci wàllu gouvernement réew mi sëñ bi.
Xam nga loolu lépp mën naa am.
Va-t-on vers séparation institutionnelle président bi ak moom Lan moo xew?
Waaw, loolu lépp loolu lépp man loolu lépp mën naa am, mais li may wax daal mooy man ñaanu Ñaan lu ma ko Sénégal, bëgguma tamit mu am séparation, parce que ay nit yu baax yu ànd da nga leen ñaan.
Ndax Diomaye day bëgg jëlee Sonko fa mu ne wala Sonko day bëgg a bàyyi? Lan moo ci nar a xew?
Comme man xamaguma si dara.
Parce que tam boo nekkee premier ministre, est-ce que yow yaa mën a sañal sa bopp di wax ne am na ay tukki yoo xam ne defatuma ko, suspendre naa?
Waaw, mais bu ko neexee Est-ce que turu Sénégal la ko war a def?
te nga war ko def ci tuur Sénégal.
Waxu la ba tey da ko war a def turu Sénégal de. Daañu la yu mu waroon def suspendre naa ko, est-ce que yi mu war a def ci turu boppam la waaw wala déet? Kooku maanaam moom moo xam. Mais li ma wér daal mooy suspendre gi mu suspendre bi dem France bi. Man d'accord naa si, parce que waxoon naa ko démb avant mu koy wax tey. Digganteem ak Diomaye nag, diggante bu rafet laa jàpp ni moo si war a am, ndax li Sonko wax, malgré que am na lu mu bëgg ci réew mi, Diomaye defagu ko, waaye réew mi nga xamante ne responsable mooy gardien de la révolution bi nga xamante ne moo tax askan wi fal Diomaye, du wërta mën a bàyyi nag ay responsabilité am ngir ko lu ko naqari. Dafa war a xool li neex réew mi, te li neex réew mooy mu incarné li nga xam mooy poste premier ministre bi, mat ko fees del ba mandat bi jeex, mu doog a dem nag wutil boppam pour ñu mën koo fal 2029.
Non, sëñ bi, dikkaatal foofu. Yow lan ngay conseiller Ousmane Sonko ci agenda wala ci ni mu war a doxee fi mu ne nii?
Ousmane Sonko, li ma koy conseiller.
Waaw.
Dana am lu mën a wax fii, dana am loo xam ne du ma ko mën a wax, parce que dafa am waxi biir ak waxi pénc. Comme maa ngi dégganteeg moom, maa ngi koy wax li ma xam, maa ngi gisanteeg moom, maa ngi koy wax li ma xam. Mais li may wax teg ñëpp di ko dégg, askan man si daal seen xel, mooy Ousmane Sonko mi nekk maanaam gardien de la révolution, fal Diomaye Faye, fal gouvernement bi, fal Assemblée nationale. Ousmane dafay jël ay responsabilités am ci loolu mu fal, parce que askan wi moom lañ jox, joxuñu Diomaye, parce que bu doontoon moom Diomaye du am. Ku mel noonu da ngaa war a maanaam jël ses responsables ak lu mën di am, nga jël maanaam tenir ses responsables ba 5 ans yi jeex, nga seere poste premier ministre bi. Bu jeexee nag nga wax ni kat yow yaa proposé woon kii, li taxoon nga propose ko pour que ñu def lii, def lii, def lii, lii leen si jot a def, lii leen si jot a def, li si jot def, bëgg naa maanaam bu ngeen ma falee 2029 ñu def ko si ànd ko ñu ko war a àndal. Loolu mooy li nga xamante moom laa ko conseillé ci kaw pour mën ko bàyyi xel, bu mu bàyyi, bu mu démissionné, bu mu mer, bu mu gedd, na toog liggéeyal askan wi, parce que nag képp ku mas a yónni ci aw xeet, da nga jànkoonteeg ay jafe-jafe ba kere ngay am ndam. Te ndam laa ngi ñëw, soreetul. Ndax lu ko naqari woon rek dana ko neex, parce que li koy neex mooy Sénégal yi bëgg, te Sénégal dana bëgg à partir de 2029 incha Allah.
Et Diomaye dans tout ça, ci li xew nii?
Waaye Diomaye, lu xew lu nekk mooy responsabilité bi. Ah, Diomaye na muñ te góorgóorlu te xam ne li ko dese 2 at la ak genn wàll. Bu jeexee mu dem yoonam, dem toog këram, voilà. Loolu nag am ni moom mooy président bi def benn mandat kese yam si.
Alors bëgguma koon fàtte dem donte ci wàllu justice bi loonu laataa ñuy ñëw ci point yi ñuy dese.
Sëñ bi, wàllu procédure ci demande de révision ci procès mook Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, dafa am xibaar gi ci am, ma fàttali ko internautes yi, ñu bëgg cee am sa xalaat. Dafa am benn phase technique bi nga xamante ni nag waxtaan wi, maanaam révision procès bi àgg na ca.